Waaye ñu ngi ndokkeel nag imaamul akbar, imaamul raatib bu dëkk bi, nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi bind mbindaafoon yi, bu dee am na kër gum dugg si ci biir dëkk bi, ma ngay dal ca kër imaam ba, ca jumaam, ndax jumaa yi mooy néegu Yàlla, loolu mooy lan. Kon bu imaam toogee ci jotaay bii, dañuy wax ne kon Yàlla ganam gi tey mooy imam. Te ku am Yàlla amal ak yonent Yàlla Muhammad, ndax Yàlla kese noo te yow Yàlla ko wax: wa man yuti rasul faqad ata Allah. Képp ku topp yonent bi, topp na Yàlla. Waaye na am fenn fee ci Alquran ku topp Yàlla topp yonent bi amut. Ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy wàcc waaye péeb Yàlla bi. Yàlla ba mu nekkee ca asal, zaatu qabla tajalli, ba mu bëggee ñu xam ko, moo wal boppam: kuntu kanzan lam u'raf. Man Yàlla maa nekkoon di source divine bi. Tubaab di ko wax quand était dans son essence divine. Essence divine mooy Yàlla dara génnagul ci moom. La sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya. La sifatan xam nga mooy lan? Sharia génnagul. Wala nga ne borom sharia bi war a génn, sharia génnagul, mooy la sifatan. Wala isman, tarixa génnagul, mooy borom tarixa bi moo génnagul, mooy Cheikh Tidiane. Wala xilaafatan mooy borom faydu bii génnagul, mooy Cheikhul Islam. Wala ayna wala kayfa nag. Ñu ngi Yàlla ci ko bu baax. Kooku it am na lu mu ñëw pour leeral ko ci diini ji. Ñu ngi gërëm imaam bu baax ci mbaaxam, ci sellam, ci setam, ci tamkiin. Ndax tamkiin moo ko may lii dal. Dañuy wax nag ne tamkiin, waaye am na lu tuddee tumaanina. Tumaanina secret tamkiin la, ndax tamkiin moo gën a dal, moo gën a dëgër. Ñu ngeen dëkkal baax ci li Yàlla subhaanahu wa taala tagal ay mbindaafoon, ay borom xam-xam, ñu toog ñu waxtaan. Gis ne kii dëkk moo ci gën a maandu, moo ci gën a ragal Yàlla, te moo ci gën a jàng diini ji. Ay mbokk toog fal ko, mu nekk imam, nekk ca kanam di niroog yonent Yàlla Musaa salaam. Bu kàbbaree, alam yëpp kàbbar, mu rokkoo ca julli.
Cey julli.
Bon, Allahu akbar, mboolem li Yàlla bind muy naaw yëpp ne Allahu akbar, yaa ngi ci loolu. Nga taxaw jottu yaa nga fa ak abu saa lépp Yàlla bind mu nekk garab taxaw, yaa ngi taxaw ci maqaam boobu. Nga rokkoo ci bàyyi ma yi, maam yi, fas yi, xar yi, bëy, nag yi. Rafa mu ne ko encore ci bâtiment yi, sujjóot lillaahi, maanaam ñiy raam, ñoom jaan, ñoom par ñoom mbëtt. Nga toog nag ci montagne ak mbott yi, ñoom fi leen mën a yem ci julli gi. Yow imam ba da nga yokk ne nga toog fi nga toog nag, foofu nag muy suruy ba nga tëddal ci asal jëm nga ne attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayiba salawaatu lillahi, nga ne assalaamu alayka ayyuhan nabi. Li leer na. Ana ñu bi ngeen dégg léegi nag te assalaamu alayka damir la boo xam ne du xaayib. Lan la xaataw yaa ngi jàkkaarloo ki ngay wax assalaamu alayka ayyuhan nabi. Ndaw lu rafet. Ma déglu sama doom ji léegi, bàyyi sori, mu def benn waxtaan boo neex, ma kontaan sama xol. Mu ne Yàlla neen ci Alxuraan wala mu ana fiikum yun sax mu ngi nekkee naka la ñu nekkee ak ñun. Tey déglu question bi, nee na saxaaba yi doog ñoo doon yonent bi du am sens. Kon ñun ñii la di wax ne ñun ñu ngi nekk yonent bi, ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kenn ku nekk ci yow, dégg naa léegi benn waay lépp lépp mooy saw gànjool, nee na bu fekkee ne yonent bi mu ngi teew ñun, ñu ngi wasifa géréw Tamba, Casamance, dem ba Dakar, dem ba àdduna yëpp daj, yonent bi teew foofu nekk, naka la fay teewee? Te ci jëmmam fay teewaa, ci jëmmam dafay teewee. Loolu soo ko bëggee jàngalee ci lu tuuti rek, observé ndaw la koy jàngalee. Sénégal bi ñuy football ak France, match ba woon Sappo la woon, 1-0 la woon, te kenn ku nekk ci fa nga toog bii fa la fa nga ne bii te bañ ko akkati bi akati sa bos ndem toori moom mën di asma Yàlla.
Koo kese moo mën def lu mel nii. Ah, kon Yàlla na ndax mënu ko moom. Aha kay. Jàngañ cal suñu sama wax ne képp ko faatu buñ lay suul dañoo loo xam ci góor gi, loo xam ci góor gi. Boo xamee góor gi tege, boo xamul jël sa côté càmmoñ. Asaaba yamin ñoo xam góor gi, asaaba shimal ñoo réere góor gi. Léegi nag loolu bu dee saxee la duñ ko dégg, foog ñu ne maanaam xam nga moom it ak bii bi rek, comme bal bi rek. Léegi li muy firi mooy ñaata nit ñoo dee Sénégal tey, Afrique ñaata ñoo fi dee, monde bi yëpp tey ñaata ñoo dee, ay millions ñu dee nañ. Te kenn ku ne ba léegi si coxtoo ne la loo xam ci góor gi, xanaa kon góor gaa ngi fu ne. Kon wax dama di ci góor Rasulullah leer na. Yéen sax moo wax ne képp ku ne Makka foo ma nekk am door de Makka aussi saa yoo ma nuyoo rek Yàlla fay ma sama roog ma fay la tëddaat. Léegi nag ba tey àdduna bi yëpp mi na fu dem nekk jullit ku nekk nekk di ko nuyu asalaam yaa Muhammad, naka lay fay ba tey damaa toog ci biir ba rek bala ci biir ba rek gis te képp ku toog fii biir dugg si biir yaram, képp ku am yaram nga taxaw di waxtaan nga tax nga ndigg dugg bi ca ngay isima tawtaan ba kooku muy ndaw sa salaam. Kenn ko yaakaar am na ruu xanaa ku ne am na ruu, ruu gi mag gi nag, ruu gi nga xam mooy yëngal ruux yi, kooku mooy ruu akbar bi. Kon mu sa salaam kon nag yéen seen ruuxam nga moo dugg ci biir Yàlla ba, biir Yàlla ba moo tax képp ku yonent bi da nga wax na Yàlla dina amul sallallahu alayhi. Ñu ngi gërëm Yàlla baax di leen ndokkeel imaam, kontaan nañ ci yow baax, sa liggéey rafet na, sa xol son, sa xol sell na. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla aar la, yokk sa maqaama, sa lijaaba. Ñu ngi gërëm sama soppe Sarr, ndeysaan Sarr, ñu lay ndokkeel, ñu ngi lay bëgg, ñu lay sopp, ndax gis nga ni ko baax fu mu ne xol bi ubbi ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala li mu soxla xol bu baax. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim. Boobu ne moom nga am. Da ngay ñëw maa lay déglu sa gars yi ñuy dóor sikar bi te alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yàlla mu ne ana jaalisu man zakarani, aqimi salaat li zikri. Kon luy sikar? Sikar Alxuraan nee na inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Maa maana albaab? Mu ne Yàlla mu ne allaziina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim. Kon kay sikar baax na gaañ. Kon Sarr ñooy nuyu baax sama xadam, sama soppe la, xam nga ne yow mooy Baye Jim Njaay ca kay moom doomam tey di xalifaam tey di sama doom mooy tamit bëgg ma lool, ma bëgg ko lool. Daaw jéeg ñëwoon naa gàmmoom ga, daaw maa moo ñëw bokk benn bis. Loolu erreur bu ndaw la, waaye nañ ko jëfee ngir mbaaxam, ngir sa mbaax yow mii di wax tey. Tey yaa ngi teewal Baye Jim Njaay tey, te Baye Jim koo xam ko ne xam fayu taalib Cheikh ba àqal la ko. Jóge na nag Kaolack dem ba dëkkam ci Kaymoor lal fa hadara juma subhanahu wa taala ngir dafay fekk fa mu yóbbu leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon kooku mooy Baye Jim. Ñooy ndokkal ci moom, di la gëm Yàlla baax ci moom. Dama ne sama doom Baye Sëriñ, Baye Sëriñ, Baye Sëriñ bi Sëriñu Giro, Baye Ñas mi ñëw nekk Sëriñu Giro, Baye Ñas mi nekk Sëriñu Giro. Kon Baye Sëriñ Giro ñu koy ndokkeel, ñu ngi bëgg Yàlla baax, kontaan ci yow baax a baax. Xam nga mbooloo mi ku ko ci ngoon ba léegi ku baax nga, xam nga ne la nga liggéey dee mën a ca baatin ba ci suuf ci guddi gi tey ba san tey mu ngi tey mbooloo maa ngi toog ne tey. Yaa Yàlla defal jàmm YouTube, Yàlla Yàlla aar la. Fii sama ay doom rek fi nekk, waxtaan daanaka jël muy bëri. Cheikh tey moo doon thème bi, waaye dafa guddi, waaye daa ci mus tuuti rek, comme mooy thème bi daa ci barkeelu. Cheikh Tidiane lil xalaayiqi lam yajri kaffun siwa min kaffi. Boobu ak Yàlla gis ma xaw daa mooy Cheikh Tidiane. Laa ilaaha illallah. Seexu tee xool lil xalaayiq ku mbay ku mbay lil xalaayiq fayduhu lam yajri kaffun siwa min kaffi. Moo tax ba mu feeñee ndeysaan moom Cheikh ba mi oote oote bu rëy la xamul woon ana bil waadi wa naasu kulluhum bil waadi. Man kenn kott ma ne ci xur wi yaa ngi ci xur wale ñu ne ban xur la, mu ne xur wi laay man kenn commencé toog ñu ne ban xur la, mu ne xur ñàkk kuy moom nag yaa ngi ci xur ñàkk. Bàyyi bind ko, bàyyi bind, bàyyi bind, bàyyi na xabba allahu naasa xaraaw maa taraa xëy ma boobu xalliha daaru Mahbubu Tijaani.
قبح الله أناسا
Cheikh Tidiane mooy borom faydu bii, te faydu bii mu ngi jógee ci Yàlla, jaf yonent Muhammad, wàcc Cheikh Tidiane, jàll ci Cheikh Ibrahim. Faydu loolu day bëgg moo tax Baye Niass nee na faydu mooy teen boo xam ne du ngacc. Loolu kan la? Yàlla moo du jeexal. Ak buum gu dul dagg, muy ru akbar. Waxambaane wurul muy Cheikh Tidiane, baag bu dul bënn muy Cheikh Ibrahim. Waaye nag baag bu dul fees. Yàlla ne inna a'taynaakal fa salli wanhar, da nga bàyyi lu dul moom. Waaye dina sax nekk na ku inkaar loolu wa abtar, yàlla musal. Alquran jàngal benn saar bu gàtt bu fasaxa. Mooy ban gaay ni wal asr. Yàlla mi ngi gën, Yàlla mi ngi gën, xam ne foog ci moom. Gaa yi ne takkusaan la, ñee dee jamono la, ñee dee jamono ñu sam dund la, lépp inna maana ibaratun shatta wa maanaa waahid. Ñoom ñëpp seen ibaara yi sorante na, waaye benn ibaara takkusaan. Borom fay fa fu mu fay takkusaan. Ah, jamono mooy borom jamono yi, voilà, du noonu. Ak ñu ne encore léegi mooy lan? Borom xalifa Yàlla ci ko suuf si. Saa bu xalifa Yàlla ci ko suuf si mooy wal asri taxaw na. Xalifa Yàlla ci ko suuf si bu taxawee wal asri moom kii rek mooy wal asri nag. Bon, kon boo nee jamono waaw, borom jamono waaw, parce que laata sa bu dara fen dara wala kooku bu taxawee lu waay amoon tey primé na, primé na. Kii shara mooy dox, tarixa mooy dox, xaqa mooy dox, marifa mooy dox.
خليفة الله في أرض لذلك ما رآكم قد رأى رب البرية.
Jërëjëf axiis, waaye tey dafa guddi te mbër mi sonn nañu. Jërëjëf. Dama ne xalifa ci ko suuf yi. Ah, ndeysaan, axiis wax na ko léegi, wax mu neex, wax mu naqari firi nag. Xalifatullahi fil ardi. Li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyati, yi bàyyi ko ñëw bi. Nee na Yàlla bu dee xalifa ci ko suuf si, xalifa ci ko suuf si, képp ko gis, gis nga Yàlla bi laa ko loolu mooy la. Waaye nag xam nga ne nit ñi dañoo yeewu rek, mais xalifa Yàlla kay soo gis koo war a gis sax, koo muy xalifa Yàlla koo war a gis Yàlla. Ah, xam ngeen bu ñu ne xalifa Yàlla, misaal zahir, Yàlla moo yónni xalifa Yàlla bi, moo ko yónni fan la ko yónni? Ci barab, jom barab. Yàlla moo peeg barab yëpp ba pare di yónni. Lii bu di kéemtaan xanaa. Yàlla mi peeg lépp. Ala inna bi kulli shay'in muhiitun, Yàlla moo peeg lépp ba pare yónni. Waa, xam nga loolu muy firi? Sa jëmm ji yaa ko peeg, d'accord nga, mais soo bëggee xool bët nga yónni, soo bëggee dégg nopp nga yónni, soo bëggee wax làmmiñ nga yónni, bi àpp tegee bëñ nga yónni, boo bëggee jàng tamit ci loxo nga yónni, soo bëggee dugg ci oto ba tànk nga yónni, soo bëggee xalaat xel ngay, boo bëggee denc xol ngay denc. Te xol yow rek la ba léegi. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla yónni yëpp ay cër lañ ci moom. Ñëpp ay cër lañ ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy dëgg. Ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm, di leen ndokkeel baax, di gërëm nag sama doom yi, sama doom yi, doomu jamaa bi. Bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum, ndax da booy amee ay doom yu bëri kaar ba mu yàgg nga ne man doom yi dama koo bëgg. Kon li muy firee mooy ñeneen ñi nag seen ay dana mer nga mer kat, waaye nag kon sama doom yëpp laa bëgg. Ah, kenn mer bi, kenn amul droit mer. Ah, du dëgg. Kon sama doom yi yëpp ci dëgg dëgg bii ci Petite Côte bi, Petite Côte noonu la, Petite Côte. Ah, ca ngeen di waxoon Petite Côte bi moom ma ko jàngal ci ba la ko déggee baat boobu Petite Côte. Naka fii mooy Petite Côte bi, ah, fii jëm Gorée, jëm ñoom sama dëkk fële, sama dëkk, sama ñoo sama dëkk man Somone, jëm Saly, jëm Mbour, jëm noonu, jëm côté bii, lii ma tudd Petite Côte. Grande Côte mooy fan? Grande Côte nag moo ñëw ci xadra ci Petite Côte bi, di ko siyaare ko. Yàlla mooy Grande Côte bi, yonte mooy Petite Côte, yónnee ko ci Milan Fodi. Kon Yàlla mooy Grande Côte bi, yonte sax mooy Petite Côte bi rek, parce que kii jaam la, kii Yàlla la. Man ne ko wa arsalnaaka nag illaa kaafatan, yow Petite Côte nag ci ñëpp la yónni, xanaa kon Grande Côte am na. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ne yëpp yéen seet doon ndokkee ba kontaan nañ trop. Lii rafet na, jamaa bi rafet na, gaañ jigéen ñi maa ngi leen ndokkee bu leen kenn gañ ci islam. Bàyyi nee na yéen jigéen ñi buuxante leen ak góor ñi ci biir Yàlla subhanahu wa taala.
Laa bi abdaanihim. Saw nag léegi wax na, def na benn parabole, wax na fii léegi ne danaa wax loo xam ne xam ngeen ko, daaw la ko nag xamuñu ko nag. Wax na dëgg, xamul li xamul mooy lan. Yàlla mu yónni yonent bi ci góor ñi, yónni Cheikh Tidiane ci jigéen ñi. Loolu moom kenn mësu ko dégg. Loolu dafa garaaw, kenn du ko dégg. Dama koo tekki bala ngeen dem. Loolu neexul dégg, parce que ba nga dem ne sama gars yi daal dégg naa ñu ne Yàlla yonent Yàlla masam ñu ko yónni ci góor ñi, Cheikh ñu ko jigéen ñi. Loolu mooy lan? Teel na kaafatan li naas te akoon na mooy góor a jigéen la, ñëpp ci bokk. Kon nay def li wax ji, li ma la timis am solo tamis ruuxu fu nga yónni ci ruux yi, yaram fu nga yónni yaram nag ak du kuy góor kuy jigéen, ruux mooy ko yaram mooy ak diddaani nag ki boole nag góor a jigéen. Moo tax ëmb ma boole ko jigéen ak tidda may tamale xëy yi. Loolu ñu sa def leen gërëm baax. Li sa wax rafet na, waaye jigéen nag moom mooy jigéen yii day nee na jigéen ci saa waaye du ngeen jigéen de. Jigéen maanaam la bu wax dafa la ko wax ne moom saw mii urul mahaani fil xiyaami wa shawjuhuna al Mustafa bil Mustafa nit nag tafa. Góor yooyu jigéen ñooyu mooy yéen, loolu mooy jigéen uru ay nii. Du jigéen koo xam ne day jaf, du jigéen ko gis régal maa mbërëg, du gis jigéen koo xam ne day gis ay gisal. Jigéen ñooñu du gis mbaax, du gis régal. Jigéen ñooñu nag mooy boo demee àjjana ña fa nekk noonu ñëpp ay jigéen lañ, kenn benn góor a fa am. Àjjana yi benn góor a fa am. Àjjana yëpp benn góor rek a fay am. Ña fa ne ñëpp ay jigéen lañu doon. Ñun ñi ñëpp ay jigéen lañu doon, yow ñun ñëpp ay jigéen lañu doon.
Allahu akbar.
Waaye jigéen ñooñu nag bokk na jigéen ñi xam de. Waaye saa yaa ngi nii nag, baat yaa ngi nii ba tey. Léegi nag lu tax nga ne may loolu, ma ne bàyyi ma ko bind. Ruuxul maani mooy la, xurul maani mooy la, xuru ay ni maanaa yi, xuru ay nii ma jigéen àjjana maanaa yi, maanaa ci maanaa. Fil xiyaami ñu ci seen biir bergende yi. Xiyaama la, xaq ma ne lan la, du xayma, xilaafa wilaayatu lan la, xilaafa lan la, xayma yooyu ne ña fa nekk ay jigéen lañ. Yàlla gën a jigéen ñi nag wañ gën ci ay góor. Wala axraju min butuuni laa ta'lamuuna shay'an. Umar muy jigéen ñi, Yàlla gën ci ay góor nag. Góor gay feeñ Màkka, kii feeñ Faas, kii feeñ Sénégal, ay góor la, waaye sax ak ay jigéen lañ. Ñu ngi sant Yàlla ba di leen ndokkeel. Mboolem lu Yàlla bind, ñaan Yàlla si Yàlla bind. Zakar wa unsa, asamaan suuf, guddeeg bëccëg, dund ak dee, feebar ak wér, am ak ñàkk, góor ak jigéen, nopp ak dëgg, bët ak gis, bakkan may, lamañ ak wax, toxo ak jàpp, tànk ak dox, xel ak xalaat, wuru ak yaram, seen ala isnayni, ramsatu kullu isnayni, wa sirruhu, wa zaga suru nag asal. Li muy Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi leen ndokkeel baax, ñu ngi sant Yàlla. Dafa guddi moo tax bëgguma, même pour sax bëgguma mu yàgg. Tellement guddi na trop, wax dëgg Yàlla, góor gi boole ñu booba léegi di ma tàggu. Nan ko mu ñaata léegi mu jeex. Ñu ngi lay gërëm góor gi, di sant Yàlla baax ci yow. Di gërëm nag sëriñ Baye Sëriñ, taalibe yi, bu subaa sant ma ñëpp, jamaa bi, muy góor, muy jigéen, muy mbokk, mboolem seen mbëggeel gi ngeen amoon pour ñëw fii tey. Tey dama gis ku mu ne rek jooy tey. Ama ko doon dajeeg man fële. Dafa sëgg jooy. Ma ñëw taxaw fii, yéeg fii dibi, ki nekk nga ma fii, sëgg fii, jooy fii ngir mbëggeel. Waaye nag dagan na mbëggeel. Mbëggeel kay moo ni jooy. Ah, ni ku nekk la mbëgg la ca ngay jooy xanaa. Mais loo bañ doo ko jooy. Loo bañ doo ko jooy, la nga bëgg ca ngay jooy. Te mbëggeel, te boo jooyee loo xam ne lu bon la, xam lu mel, day tàng jër. Mais boo jooyee loo xam ne mbëggeel gu mat la, day sedd guy, te ñoo bëgg fu jógee. Ronkañ yi day sedd guy, bu lu baax la, buy lu bon la mu tàng jër. Te ñoo bëgg fu ñu jógee. Waaye këleer yi leen toog ñoo bokk.
Ci yeneen togg
Ci leen toog ñoo bokk. Dégg naa fi léegi mu ne tarixa tijaan ci la bokk. Way, way, way. 100%. No problème. Loolu moo tax Baye Niass taxaw fii Sénégal. Way, xam nga léegi waaye sama dama koy répété waat. Fa lii la wax, fa lii. Fi tariqil xatmi Ahmad manhaju. Ama tariqil xayri laa atana xaaj tariqin bi atufa. Wala fii li mu waxal xakaf ko xool ba bu ma amee. Lii leer. Maa ngi boobu Cheikh Ibrahima ci Cheikh Tidiane. Ci koo xam ne ku tedd la, ku am lu mu joxe, te dana ubbi ba dugg. Dugg na bu yàgg, moo tax bàyyi nag taw bi mu seeta ubbi mu dugg nag, mu jël ci yonent bi jaar Cheikh Tidiane ubbi bunt bi, gars yi dugg àjjana pare, waaye taxaw na boobu ba mu yuhibbu nii. Lii ma dama yu gën. Ba man yuhibbu nii.
Wa man yaraani fi def kulli bila mu leeral ko moom bàyyi ki leeral wax bi dafa is anna nii tawkiid xalifatu tijaani waaye mawhibatu min Ahmad Hamnaani man sàkk fii sa ara waas mo min asdar leeral at fa dara kii la ku sikk sàkk rek man fa may déggee fa may gis yow dégg gisuma ko. Te dégg mooy lan? Dégg mooy ruu, gis mooy yaram. Moo tax loo ko yaram la, loo ko rek gis yaram la muy dugg, loo ko yaram la wala ci biir yaram la mooy nag mooy dégg moom. Dégg mën na ko palpe, moo tax kenn du ko palpe moom, kenn du ko palpe, yaram la ñuy palpe. Moo tax loo xool yaram la, moo tax loo ko loo moo tax ba dama gis yaram. Léegi nag ku ñu ruu ak ku yaram yun sam taw Makka di oote, saay saay yi wër ko. Abo Jahil musu ko yuntal moom musu koo gis. Ababacar moom gis na ko, gis na keppaar ga, Omar keppaar ga, Ousmane keppaar ga, Aliou keppaar ga. Waaye xaqiqa dëgg ki mu téye mooy Cheikh Ibrahim. Kii ñu def ci xaqiqa téye ko ñii di ko jàngal ci taalib yi mooy Cheikh Ibrahim. Luy sama preuve, bàyyi moo bind moom Cheikh Ibrahim bind ne man ba may xam ne sax boobu Yàlla bind dara. Ñu ne ko bàyyi bind mu ne qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wala biya lam yaxla makaanan wala waxta. Lii benn xadar la. Bàyyi na jële fa ne ha mu jaaw Taha Ahmad Badri Nasir ñaari pii ñëw. Xool ko nan ma jawro Cheikh yi ñetti maq ma ñëw. Xool fële wa jawar nii bàyyi taa fii kër bàyyi na wa jawar nii bàyyi taa ñeenti maq yi ñëwul. Nga ne fële bàyyi na déedéet. Badali mo yaw abani wa man naana ak kasara santa muy juróom. Lii ba def Yàlla nekk juróom. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñëw indi juróom, ñu indi juróom. San dafa ñëw indi wasifa juróom ngay def mbaa du baax. Da nga def Fatiha gannaaw onze bilaay bi moom bokku ci moom da nga mu seetaan ba pare. Def nga Fatiha, def astafurlah, def salaatu ala nabi muy salaatu Fatiha, def laa ilaaha, def jawdu kama. Léegi nag moo tax yonent Yàlla Muusa ba muy dem ca Xudar kese bu neex ngi noonu. Am na ba jàngale foofu nag ci suuf ba loolu soo ko waxee gaa yi dee. Yonent Yàlla Muusa di nabi di mursal, Xudar da koo xam ne kenn xamu ko, mu ne ko damay topp ndax ma topp nga xam ne njub leen xamal xanaa du njub moom. Yàlla nga xam naa jàmm ko ay mille mille bi laa ko jox. Ah waar naa mille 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 ilman. Léegi nag lan mooy loolu? Léegi nag Xudar moom du yonent, Muusa yonent bi Yàlla nekk nabi, nekk mursal, am téere ñu ne ko ci taal ba pare mu taw toppat ko xam ne mu nekk ab yonent Yàlla. Loolu la mu jàngee lan la? Lii question bi lan la ci jullit yi? Te Moussa ba mu xeggee ba mu àndee waaja bàyyi def ne rek tariqa teel dafa doon jëli. Loolu la koy dégg day na pàqe koy dégg de, na bu sara du ko dégg de. Tariqa teel dafa doon jël, tariqa teel lu Moussa doon jël ca Xudar. Loolu nag mooy li soxna waxtaan léegi nag sax moo jox bàyyi tariqa bi. Léegi nag mu dem mu jox ko tariqa na ko joxee gaal gii may fàtte. Gis nga xam nga la ma onze bala bi mooy lam ne ku mel man amul. Yàlla ko onze bi la ba ma onze bi la rek ñëw Xudar mu dugg ci gaal gi. Gaal gi mooy Fatiha, bënn gaal gi mooy Istighfar, ray xale ba mooy saatu Fatiha, yëkkati bi mooy laa ilaaha, kën ba ci biir mooy jawdu kabaar. Kanzul asam ifadat kamil kile yaa doon nooru mu tasam. Nooru mu tasam mooy lan? Nooru mu tasam mooy lan? Leer gu ñuy tasam. Xam nga mooy lan? Mooy gaa yi def, gaa yi jaay ndox, gaa yi jaay ndox, ah jaay ndox rek, gaa yi jaay ndox loo xam ne nëbbu affaire bi. Ñoom nañ jël liiru turu ndaw si, turu góor gi, turu garafe, turu mag ji, def ko benn tas mu nekk benn ko ñu koy sikar. Ah mun sax maalu jas du boobu. Yàlla ko dàq, Yàlla moo dàq, Yàlla moo dàq asara, Yàlla ma asama ma xaqi la moom. Yàlla ma dama jël xaqatu Muhammad yi saat, dama jël saat ba pare jël malaaka la fa nekk, jël yonent Yàlla fa nekk, wul Yàlla fa nekk, jël ko fa yëpp def ko ci benn jaam Yàlla. Kooku mooy Cheikh Tidiane nag. Bàyyi ko bind ban seytaan mooy xitaamullaahi, rijaalullaahi, bi wasfillaahi, ubaydullaahi, imaamu taaju ahlillah wa saaqi sirri ahlillah. Ah maa ne c'est pas ça. Ñëw na ko Abdou Abbas li ko doon waxtaan léegi ne seytaan soolu ku bon, soolu ko ku baax, ku bon la soxla. Li may Abdou Abbas seytaan saa mos am doomu tudd Abbas. La may Abdou Abbas na ko mooy dem way ñëkk yi ñu dem ba jàq ba jaaxle ba tiit Amatuñ seen bopp espoir. Waaw, benn espoir. C'est-à-dire yéen a soxla pour dem yóbbu leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Wax nga léegi ci benn lii bu neex lii may Abul Abbas sirrullahi fa ax nii saxi fa saxnul ramzul faydu waaye aynullahi boo ma boo ko yaay xam ne tukki aynullahi gars yi mu diis ba mu diis nag seet bàyyi nag fa ñu dégg leen sant Mustafa haqqan wa hasa kii daal xayru xalqillah fa yaa bushra jaasal sayf xaasal xab yusnillah falam ahmal bi fardillah wa ha arju illa Allah. Moo tax ba nag ini bi man ka ini bi man ka innahu nushku innaka alqatlu wal maktub wal malik.
إني بمدحك أذكر إنه المسكر فإنك القلب والمكتوم والملك.
Léegi nag ku timpa.
كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك.
Lakin tajallayta lil aqwal.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Bàyyi benn Sénégal fii bàyyi ne taxaw moom may taxaw ne yaa rabbi jël haahu ani li min bahru Taaha ci laahu faydatan suma ci jabaroot bi ci malakoot maanaam das tam das na gars yi fa faadu min ni durul maani duna taamuli wala taani man saqaha yasiru siru abadi yanil maarifi bi faydul maridi. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkeel yaa ñëw Cheikh Ibrahima wala barakatu.
وأدلني يا رب.